Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer 6 fan ci dul xijja, muy weeru tabaski, ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru juin ci atum 2023. 6 fan bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na. Li nga ciy tere tere wattandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bés bi: Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Muy kàbbar yi nga xam ne moom la ñu def ci 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Xadisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: woor bisub Arafa, yaakaar naa ci sunu boroom mu far ci bàkkaari at mi wéy ak at mi dëgmal si. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: siyaamu yawmi arafata axtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qabla wa sanata allati baada. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5 heures 28, 5 waxtu yu tegal 28 simili. Tisbaar 13 heures 37, benn waxtu bu tegal 37 simili. Takkusaan 16 heures 37, 4 waxtu yu tegal 37 simili. Timis 19 heures 39, 7 waxtu yu tegal 39 simili. Gee 20 heures 50, 8 waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saloum, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 heures 43, 6 waxtu yu tegal 43 simili, di so 19 heures 35, 7 waxtu yu tegal 35 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.